Jërëjëf, monsieur le ministre. Maa ngi leen di sant, di bëgg a faram-fàcce rek wala jéem a faram-fàcce ci wolof mooy li nga xam ne sama kilifa di porte-parole parti bi wax na ko. Di wax rek ne ñu ngi leen di sant bu baax ci turu nga xam ne mooy njiitam di le président Macky Sall. Di leen sant bu baax. Wax nañ leen ko, xam ngeen ko yéen it, ne 100 jours ñun def nañ lépp ci njekk ak teraanga pour bàyyi ñi nga xamante ne ni 54% population bi ñoo leen fal, ñu liggéey ci dal. Waaye nag man maa ngi doog a gëm ne, parce que dama daan gis ñu ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, waaye man barki démb laa gëm ne dëgg-dëgg Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay. Ci wax ju bari, ñàkk a dal ak wax loo xamante ne nii loo wax génn ci. Pour wax rek ne président de la République moom moo choisir dal boobu ñu nekk woon, gentleman boobu nga xamante nii amoon nañ ko, te du ñu tax nag ñun ñu bañ koo amati, ñu bàyyi ko ndax gémmiñ su waxul dëgg wax leneen lu dul dëgg. Moo tax ñu ne dañuy woote pour leeral. Moo tax ñu ne 100 jours yi dañuy woote naam pour leeral, waaye ñoom wane nañ pour def ñun appréciation simple ci yenn 100 jours yooyu. Mooy 100 jours yi ñoom xamuñu fu ñu jëm, amuñu benn orientation ci li ñuy woowe ay politique publique. 100 jours yi wane nañ ne projet bi nga xamante nii moom la ñu jaay Sénégal yi du dara lu dul ngelaw. Wane nañ ne ñoom li nga xamante ni jàppoon nañ ne bu ñu ñëwee ci nguur dinañu ko bàyyi, mooy wax weddi, ci loolu la ñu gën a sax tey. Wane nañ ne saaga, xaste, wax lu ñaaw ak xarab ga ñu nekke woon tey la waalo gën a ay. Wane na it ñoom menaces yi nga xamante ni yéen a ngi fàttaliku son premier ministre ci la dëkke woon guddeeg bëccëg, gendarmerie, police ak yooyu, tey bi mu yoree nguur nekk seen kilifa, tey la ci gën a sax. Li nga xamante ni nag moom moo jéggi dayoo, te loolu jàpp naa ne amul kenn ku ko mën a accepter, mooy persécution bi ñu war a nekkee, bëgg a nekkee ci lii nga xamante ne nii moom mooy fiscalité, parce que jàpp naa ne fii ak ay fan yu néew wala ay weer yu néew, ku noyyi nañ leen fayal impôt noyyi boobu. Beneen bi mooy dañu ci jubli nag lépp nag pour ñi nga xamante ne nii ay sénégalais lañ, am liggéey, ay xale, non seulement amuñu xalaat pour jox leen liggéey, ñu ne nag nañ fexe nasaxal seen liggéey yooyu. Donc lii moom mooy pour tàmbali seen 20 fan, 100 jours yi, loolu lañ ci commencé. Beneen bi nag mooy li nga xam ne moo xaw a rafetal loolu tuuti, mooy ñoom tàmm nañ ba ñuy ñëwee léegi ngénte doom yoo xamante ni juruñu leen. Mooy lan? Tàmbali continuer PSE bi, parce que gis ngeen ba léegi loi de finance ba nga xamante ni moom lañ voté woon muy LFI 2024, yokkuñu, wàññiwuñu, dindiwuñu benn direction, budget programme la. Alal ja nga xam ne ñi ngi ko doon lebi sax, besoin d'investissement la boo xam ne dañ ko voté ci DPB. Donc loolu tamit moo wax leen ko ngeen xam ko, parce que yéen a ngi dégg ñu naan am nañ ay nangam, moomuñu ko, dañ ko fee fekk. Maanaam ñoom ngénte ñu commencé.
Ngénte doom yoo xam ne juruñu leen. Beneen bi mooy continuer toujours ci ngénte doom yi ñuy jurul, continuer la mise en exploitation de Sangomar, mooy pétrole bi. Ndax gis ngeen moom mi nga xam ne mooy dem dugg biir Sangomar. Te li gënoon a rafet mooy mu ne président de la République bi nga xam ne muy Macky Sall moo fi nekkoon. Ak liggéey bi nga xamante ni nii def na ko fi, maa ngi koy sant di ko gërëm, waaye dégg ngeen amul benn yoon boo xam ne wax na ci loolu. Te loolu gis nga ne ñu ngi koy continuer, waaye nag ñun bañ koy def réew mi taxoon, donc ñu ngi ciy sant ci gërëm. Beneen bi mooy mise en service du BRT. Gis ngeen bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a inauguré moom mooy xool rek doom yi nga xamante ni bàyyi woon nañ leen te ñuy doom yu baax nag, ñu ne nañ leen ngénte, mooy mise en service du BRT. Yéen a ngi dégg ñu def ngandam tole ci li ñuy woowee mooy set setal bi. Yéen bu leen fàtte ne dañ doon wax ne premier samedi de chaque mois, ñoom ñu ne chaque mois, loolu lu ci soppeeku. Donc loolu it baax na ñu koy leeral. Di wax rek ne 100 jours yi, waxuñu mën nañ ci présenter bilan, mais opportunité la pour que ki nga xam ne moom la ñuy jox réew mi, te yow nga ne da ngaa am programme, mooy projet bi ñuy wax da nga xamante ni ba léegi génnagul, moom la ñuy wër, nga génne ne man kat fii laa bëgg a jëm, wala nga ne politique yi nga xamante ne nii sama vision ci wàllu politique lii la, cëslaay yi nga xamante ni ci laa nar a sukkandiku lii la, pour que population yi nga xamante ni surtout ndaw ñi ñi ngi nekk tey ji continuer di dee ci géej gi, ñu ne kat ñun ñi nga xam ne ñoom lañ fal am nañ ay orientation yu baax, ñun kat mën nañoo toogandi pour xaar. Waaye comme loolu amul, loolu moo tax phénomène boobu gis ngeen ni mel. Donc ñu gis ne 100 jours yi li ñu wane mooy tële, wax ju bari, loo waxoon génn ci, tâtonnement ak ay confusion de rôle. Kenn xamul kuy président, kuy premier ministre, parce que président bi sax moom ci boppam nee na li mu bëgg moom mooy ki premier ministre bi nekk sax place am. Moom wane na ne moom amul matu pour nekk président. Loolu yéen ñëpp yéen a ko dégg doo, yéen Sénégalais yi, je pense que loolu gis nañ ko. Beneen bi mooy li ñu mën a xool mooy 100 jours yi, 100 jours la yoo xamante ni amul vision, 100 jours bu amul projet, 100 jours boo xam ne liñ doon xaar ci wàññi njëg yi kenn gisu ko, 100 jours ñoñoxal dañuy harceler la ñuy wane, la ñuy woowee presse bi ak li nga xamante nii moom mooy entreprise yi yu secteur privé yi. Donc loolu mën nañu wax ne 100 jours yii mën nañ ko tënk ci loolu. Président Bassirou Diomaye Faye nag ci sortiem bii mu génn, yéen a ngi dégg mu bëgg a ñaawal, parce que jàpp naa ne li gënoon a jekk rafet mooy soo amee koo xam ne danga koo wuutu, Sénégalais yi fal la à 54%, 54% ak lu topp. Li gën a dal mooy nga bañ a yëkkati yenn wax yu ñaaw yi, surtout nag bu dee koo xam ne dafa transformer structurellement réew mi, muy le président Macky Sall. Moom ñu gis ne dafa nekk ci logique gu xaste boo xamante ne nii ak tilimal li nga xamante ne nii moom mooy performance yi nga xam ne moom la ñu def sur le plan économique ak budgétaire ci 3 at yi ñu weesu. Te loolu jàpp naa ne c'est pas le rôle d'un président de la République. Président de la